Période boo xam ne est-ce que xam nga ne dëkk bi amul kii, amul semence ren?
Jiw.
Jiw.
Dégg.
Ministre bii di jaay muus.
Maps.
Mabouba Diagne. Maps.
Maps.
Xam nga lan la def? Xam na ne semence amul, xam nga semence.
Koo koy Maps.
Certifié, xam nga nan lañ koy certifié?
Waaw.
Boo tojee gerte doo ko mën a certifié. Gerte dafa bëri variété. Sénégal am nañu plus de 14 variétés de gerte.
Maodo xam na ko yooyu wax dëgg.
Variété yi bëri la. Gis nga gerte Casamance. Ci biir Casamance rek, la région du sud la, ñun am nañu presque, am na variété bu tudd Essa May, am na leneen, am nañ près de cinq variétés de gerte. Saloum am nañu variété de gerte. Boo dem gis kaw Tambacounda dafa am ay variété. Xam nga fan la ñuy certifié gerte gi? Bu ñu tojagul la expert yi dajale gerte googu. Yaa ngi dégg, benn xeet bi kese kese, parce que am na gerte gu am bakken. Mais boo ko tojee jël beneen variété, boo tegee ñaari doom yi nii, doo xàmmee ci ban la. Ñoom ingénieurs yi sax xamuñu ko. Li ma lay wax ni.
Vrai baykat yi ñoo ko
xam. Wax 8 la ak 11.
Voilà, gis nga gerte yi dafa bëri ay.
Boo leen comparé mënoo ko xam.
Doo ko xàmmee boo ko tojee. Boo tojul nga koy mën a certifié. Léegi moo xam nga na def comme amul semence.
Mais boo xamul gerte nga ko mën a xàmmee, benn bi dafa xonq.
Waaw.
Benn bi dafa xaw a clair.
Gis nga ingénieur yi, man xam nga lan la li may wax nii.
Rose clair, waaw.
Wala li ma lay wax nii. Ingénieur agricole yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci tool yi toujours, ñoo ma ne gerte yi am na yoo xam ne boo ko tojee, doo ko xàmmee. Xottu bi, à partir da ngay am d'abord xottu bi, dajale gerte gi, soog a ko certifié. Comme gerte goo xam ne dafay baax ci semence. Xam nga moom comme amul semence, xam nga lan la def? Dafa ne léegi gerte bi nga xam ne moom la ñëwee écrémé, bu ñu defaree diwlin ak yooyu, nee na nañ ko dugal ci semence bi, mu soppi tur bi.
Boobu mooy fruit.
Au lieu que mu tuddee ko Au lieu que mu tuddee ko écrémé, xam nga na la ko tuddee?
Fruit.
Décortiqué, contrôlé.
Te
Koo koy Maps.
Maanaam gerte bu ñu toj ba pare, billaahi noonu la ko tuddee, Mabouba Diagne mii.
Xam nga gerte boobu lu tax mënut a Gerte boobu xam nga lu tax mënul arranger baykat bi.
Koo koy Maps.
Voilà.
Li ci ëpp boo ko joxee baykat bi, kepparti nga ko jox.
Keppar ci.
Waaw, te beneen bi ci garaaw mooy gerte boobu day bëri buuse. Mooy day bëri Non, mooy bu xar bi.
Mooy bu sew a sew ruuj bi. Ah, buy xar.
Waaw, bi ñu bojjee machine, mu xar.
Ah.
Bi xar kenn mënu ko ji.
D'accord, boobu kenn mënu ko.
Léegi boobu li nga ko mën a def mooy tike deke.
Wala diwlin.
Diwlin. Yóbbu ko ci machine rakkal bi, nal ko mu am diw.
Léegi boobu xam nga nan la ko tuddee gerte googu? Xam nga sa gerte googu nan la ko tuddee? Mu tuddee ko décortiquer, c'est contrôlé. Maanaam dañ ko toj ba pare ñu contrôlé ko.
Koo koy Maps.
Baykat la bëgg a naax mais.
Non mais ba pare Guinée gii.
Waaw.
Kon Bissau.
Foofu la koy
Fa lay wuti gerte, fa lay jëndee gerte kemb. Andi ko di ko joxe. Xam nga ban danger lay andi? Gi seen gerte mën na taw si.
Dama ne
Ñun suñ nawet fii 3 weer la wala 4 weer.
Gerte.
Dëgg la.
Da ngay andi gerte gi mu bari ngooñ mais du am doom.
Gerte Guinée ngooñ mi sax dafa oyof.
Léegi xaaral ma àggale tuuti ci ca yëf ya, comme ça Fall nga ñëwal ñu ci gerte beeg yooyu.
Andi ma sama téléphone.
Kii régie. Kan nga jox ko téléphone am.
E kaay nii.
Léegi bu ko defee.
Conseil des ministres.
Conseil des ministres bu ñàkk xorom bi. Donc nee na day dem donc doxantu national à partir de suba ak ginnaaw suba. Mooy doxantu national bi moom Kande wax na ci yow da wax. Waaye nee na ci dina dem New York du 17 au 19 juin, mooy semaine prochaine, ci conférence sur la Palestine. Moom mënu woon yem fii rek.
Boobu gis naa ko moom sax, waaw.
Vraiment, conférence sur la Palestine, nga taal suñu kérosène dem ba fee pour Palestine.
Yàlla.
Yow ak fi réew mi toll, ñu soxla économie, soxla ay investisseurs.
Ngay dem
Fi mu ne de
soxla ay ah.
Ah.
Yow nga ne da ngay dem conférence boo xam ne dafa mel comme conférence bu ñuy woote woon fii rek, ambassade état ci Palestine fii, loolu dem ba fee.
Dëkk boo xam ne màbb na.
Xanaa loolu à la limite nga yónnee woon sax ministre, suñu ministre bi ñàkk xorom bi, ministre des affaires étrangères. Léegi nee na donc day dem ba foofu, après bu jógee foofu demaat encore ci sommet CEDEAO 22 juin 2025.
Eh waay.
Eh waaye ndaw Samba, léegi nomination yi tamit yu ñàkk xoroma ca ne nomination yi aussi seen ay gis ma fi daal benn bu intéressant. Seen ay nit daal dañu dugalaat ci kii yi, seen ay nit ñoo fa duggaat, donc ça m'intéresse pas.
Nañ ko waxal seen
Voilà, nañ ko waxal seen bopp.
Revue de presse.
Ça ne m'intéresse absolument pas. Donc seen ay nit dañ jël dugal leen ci, bon voilà. Ku bëgg a dégg leneen nga dem wëri ji Communiqué bi, voilà.
Communiqué bi.
Léegi nag Fall, ñëwal ñu ci père bi may dernier tour de table. Ñëwal ñu ci père.
Père, daanaka Cheikh Tidiane ñëw na ceeg lu yaatoo yaatoo yaatoo, mais xam nga père Moustapha Diakhaté Daa bëri ñuy jàngat ci moom te xamuñu ko.
Bari xam-xam.
Dëgg la.
Ñàkk gee xam mooy ñi ngi ko commencé toppaat ci bi Ousmane Fallo.
Waaw.
Moom bokk ci ñi ne déet. Ci lañ ko doog a commencé xam. Ba tax nga léeg-léeg nga dégg ko naan mag mu toll ni père Moustapha Diakhaté dafa waroon toog noppalu. Ma ne ko xamuloo lu bari.
Dëgg la.
Mag ñi toog noppalu fi mu ne nii ñu mat a yedd. Te ma ne ko père yay na mag ñu bari, ndax bari na mag ñu toogoon noppalu fi mu ne nii génnaat nañ. Ñëwaat ci penc mi.
C'est important.
La preuve, suñu bàyyi Moustapha Cissé Lo.
Waaw, ñëwaat.
Waaw.
Yàlla ko Yàlla sàmm.
Waaw, amiin yaa rabbi.
Ñëwaat na.
Te ak ñëwam am na lu ko waral.
Waaw.
Te Ak ñëwaatam.
Ak ñëwaatam bokk.
Beneen bi ci des, barki démb dégguñu père Lam mi nga xam ne mosoo ko dégg ci waxu politique.
Dëgg la.
Mu dem ba yëg ñi ñëpp yëg lëg njàmbat li. Waxal ñi amul baat. Ñooñ de Moustapha Diakhaté magu leen. Kon Moustapha Diakhaté, ñi naan père daa waroon a toog noppalu, xamuñu kan mooy Moustapha Diakhaté. Moustapha Diakhaté mooy ki nga xam ne bi muy am 23 ans la ko Senghor di fekk université, jàpp ko yóbbu kaso. Formation Cheikh Anta Diop la.
Loolu dëgg la.
Ku ne la Moustapha Diakhaté diw ko jàngal politique ku dul Cheikh Anta Diop, day wax li ko neex.
Dëgg la.
Toujours da koy tudd tout le temps. Très reconnaissant.
Formation la lu lan réer ci Cheikh Anta Diop, ca fitwa, ca ngor ga, ca jom ja, ca bëgg réew ma, ca am fit ga, ca ñeme wax dëgg ga, xool ko ci Moustapha Diakhaté.
Ba pare wolofe.
Lool.
Waaw.
Kajoor la dëkk.
Dëgg la.
Ba pare bokk foo xam ne bu ko neexoon du xëccoo àdduna. Mbaakool la dëkk.
Fan?
Mbaakool.
Waaw.
Jaxate kay ay sëriñ lañu.
Mbaakool ga mu dëkk. Moom ab jigéenam wala rakkam wala lu mu mën wala magam wala lu mu mën di doon ci mbokkam mooy waajur ci Serigne Saliou Mbacke mu mag ma. Maanaam bokk nag waajur Serigne Saliou daal bëgg wax. Kooku de xanaa ay ab sëriñ la.
Sëñ bi kay.
Bu ko neexoon noppalu, waaye xoolal fi mu jaar pour wax ñi naan daa war a toog noppalu.
Wallaay. Dëgg la.
Moustapha Diakhaté, bi Senghor ñëwee dañu àndu àndu dégguwuma ak moom. Taxaw di combattre Senghor, dugal ko kaso.
Wallaay.
Abdou Diouf ñëw, mu taxaw di combattre Abdou Diouf, dugal ko kaso. Abdoulaye Wade ñëw, xam ne kii du ku ñuy tànqamlu, du ku ñuy xeexal ci wàllu kaso, ndax loolu du ko yëngal. Kii ku ñuy déglu la, boole ko ci mbir yi, muy wax xalaatam.
Dëgg
Waaye du ku ñuy tënk. Bi mu nekkee ak Ablaye Wade ci noonu, dem ba gis ni Ablaye daf ko bëgg a jatang ci buum, mu tekkee ko dem taxaw fee, jàkkaarloog Ablaye Wade.
Am liberté am.
Am liberté.
Wallaay.
Bàyyi mboolem lu mu fa amoon.
Liberté gën a lépp.
Di dem di dem di dem ba Macky Sall ñëw ànd ak moom, muy wax xalaatam. Ñu ci bari dañ naan moo jiite woon groupe parlement bu Benno Bokk Yaakaar. Looloo ci gën a tuuti. Dëgg la de.
Membre fondateur la APR.
Dëgg la de, loolu baax na. Mais li ci gën a dee mooy da doon xëy biir palais, am fa bureau.
Ministre chef de cabinet la woon.
Chef de cabinet la woon.
Waaw.
Waaw, kooku kay bu la taxawee di la jàngal ci protocole, war nga ko jox nopp. Parce que da lay wax lu mu xam. Ay at la nekk chef de cabinet Macky Sall. Di xëy palais ko wàcc. Léegi nag bi mu demee ba gis ni moom Macky Sall, moom li muy wax ak li Macky Sall di jëfee comme Yàlla ak Yàlla, te li gën ci réew mi la jàpp ne Macky Sall politique la koy defee, dafa génn.
Dëgg la.
Jàkkaarloo waat ak Macky Sall.
Waaw, di ko critiquer.
Di ko critiquer. Waaye ki critiquer Senghor, critiquer Abdou Diouf, critiquer Abdoulaye Wade, critiquer Macky Sall, Dana fi bàyyi Ousmane Sonko?
Du fi bàyyi Sonko. Déedéet.
Déedéet.
Dugub ku ko soq wal ko, tay ko, mooñ ko, def ko cere, du la jaaxal.
Déedéet, waaw.
Non, Fall, dama la bëgg.
Ndax soq ak wala gën a jafe, wax nga dëgg de, Fall.
Dugub ku ko soq wal ko, mooñ ko, tay ko,
Waaw. Xaw na niroo aw taas sax li nga def nii nag.
Def ko cere du la jaaxal.
Fall, Fall dara tëwu ko. Ma bëgg Fall.
C'est-à-dire ko xeex ak Senghor
Waaw.
pour dundal démocratie, xeex ak Abdou Diouf, xeex ak Abdoulaye Wade, xeex ak Macky Sall, Ousmane Sonko mi dana la jaaxal? Nga xam ne mënut a politique, amul xam-xam bu defarum réew, du la jaaxal. Ousmane mënul politique, amul xam-xam bu defarum réew, discours populisme la am ak boo ko yekkoo mu yërëmtalu. Moustapha Diakhaté di dox ci loolu. Ñu woowoon ko, convoqué ko ci baatu alku. Alku ku ci jàpp nit da nga ko yeb. Pare yeb jullit ña nekk ci réew ma. Alku Yàlla indi na ko ci Alxuraan, jàng nga.
Dëgg la.
Yàlla dina tëkku nit ñi ne leen bu bis bu ngeen defee nangam, bis baa dinaa leen alak.
Waaw.
Bu ngeen defee nangam ci kaw suuf laa leen di alakee.
Alxuraan inna alku. Alku ñu koy
Moom koy jëfandikoo na ko ci ay kii yu bari sax.
Ay laay yu bari, ay version yu bari. Alku ñu koy wax ci jumaa yeeg jàkka yi. Waaw, ay surtout lu ñuy wax ci jumaa yeeg jàkka saaga la.
Déedéet.
Lu Yàlla lay saaga. Yàlla lay saaga.
Déedéet.
Ñu alko saaga la, yóbbu ko ci kaso 2 mois, tooñ nañ ko. Bi gën a garaaw nag mooy bii mu ñëw di jàngale, ñu war koo woo takkal ko garaat.